Awa Balde ak Papa na Jador. Waa moom problème bi lan la? Xanaa nekkul seen problème mu suuf yooyu ba tey? Kaa bi lan la? Awa xam naa daa bankati rek, mais Awa moom moo leen jaayan suuf si.
Musique bi ça m'apaise.
Xaaral mboolu ñëwal ni tuuti.
Waaw.
Awa nit ku baax la, mais xam naa ne instant bi ñàkku ne dafa soxla ci wee.
Waaw.
Waaw, nit ku baax la, mais moom suuf si moom moo leen ko jaayoon. Dëgg Yàlla gënante bi ñee dañoo yor nag ci seeni kër. Xam nga Sénégal bu fekkee da nga soxla mboolu da nga am écho. Xam nga tey mën nga yor sa lu baax, nga am sa soxla nii, nit ñi dañ lay teelu. Tey boo nee 20 millions la, bu ñu xamee ne da nga soxla dañuy damm prix bi. Mën nañ laa wax ne la man 2 millions laa am. Yaa ngi dégg? Peut-être moom xamul woon valeur suuf bi, mais wax dëgg Yàlla lii bu ci yoon mënoon dara kon ba tey nangu nañ ko ci ñoom. J'espère que suuf si tabax nañ ca sax nag tubaarikàlla, tabax nañ ca ay kër. Kon nag ma petite sœur d'amour, xaw ma ma grande sœur, est-ce que doo bàyyi mu sedd? Comme diggante jënd ak jaay la, te ñi nga jaay ñoom yor nañ ñoom seeni kayit. Waaw, bu fekkoon dañ koo foqati ci yow wala mu nekk sa suuf, ñu jël ko foqati ko ci say loxo, mais jënd ak jaay la, yow am nga droit nga wax sa prix, nga ni 20 millions, ñu xam ne yow da nga soxla, ñu fay la 5 millions, mais boo accepté signé, jeex na chéri. Ah, yaa leen ko jaay chéri, kon problème bi lan la? Ah, j'adore de ci ay papier yu leer la toog. Xëy na boobu xamoo woon Ngaparou sens bi nan lay dooni tey. Tey ku ne xam na ne tey terrain Ngaparou 20 millions sax mayu la ko. Kon pour man c'est pas la peine ngay génnaat di yeewaat coow loolu, te yow sax nag da nga juboo woon nga ak ñoom ba kee ba papam gaañoo demoon nga jaali ko. Papa naa laam tamit nekk nga ak moom ci jàmm, parce que am na fii benn jour nga yéeg séeréer ko lu rafet. Kon léegi problème bi lan moo ko yëngalaat? Man faruma ak kenn de, man sama yoon nekkul ci Jador. Jador fayul sama kër, niinalut sama ceeb, dëwlinam jooju musumaa xam lu muy saf, ceebam boobu musumaa xam lu muy saf. Mais damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Man bu doon far di am, man ci Awa Balde laay fa, parce que Awa Balde man moom mooy sama xarit. Mais nag wax dëgg Yàlla, dëgg nag boo ko gisee da nga koy wax. Moom dafa jaay, moom dafa jaay, kee jënd. Diggante jënd ak jaay la. Peut-être toog na xam na ne prix bi mu jaayee loolu jarul loolu. Jaay am na, wecce koo am na. Xam nga tey da ngay gis koo xam ne da ngay soxla, nga ne sama terrain 20 millions laa koy jaayee, nga gis koo xam ne ne la terrain bi 10 millions laa ci mën. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais jaay am na. Koo jaay kay mu yor ay këyitam, nga toog ba xam ne yow prix bi nga jaayee mooy loolu. Léegi lan moo fi jaraat muy dekkalaat te coow loolu yàgg na?
Waaw, waxu terrain bi sax lan moo ko indi waat Rox?
Man looloo ma jaaxal.
Parce que problème bi mooy gis nga àddina tam, moom dafa jaay ñoom Papa Zador. Moom nit ku baax la, sama doom la, nit ku généreux la.
Man mi sama xarit la.
Yaa ngi dégg? Waaye sama doom moom gis nga waxu suuf kenn du ko topp, loo xam ne yaa ngi koy topp ay at. Amul benn rendement, amul dara loo xam ne moom nga ci am comme revenu. Il fallait que nga bàyyi ko, tourner la page, nekk ci leneen.
Dëgg la.
Na bàyyi ñi seen jàmm, ñi tam dañoo am seeni njaboot, am seeni doom, moom tamit dafa am njabootam, am doom. Jaay ak jënd la, mu jaay leen comme li nga wax sànq rek.
Ah, yow man à connaissance de cause laay waxe.
parce que Xoola or bi tey soo amee soxla yor ko, soo demee ci soo jël or bi fi mu ne nii gramme baa ngi ci 100 euros. Tey soo amee problème nga dem ci crédit municipal bi war leen a jox sa or bi, 15 euros lañ koy jëlee, xaw ma 25 euros. Xoolal différence boobu. Nañu xam te dëgg, kon dafa am loo xam ne jaru ko. Moom jigéen la te ñaan na Yàlla sëy, ñaan na Yàlla am yeneen doom, ñaan na Yàlla avancé vie am. Gis nga àddina, y a des hauts, y a des bas. Na génn ci lii mu toppatoo soxlaam.
Dëgg la.
Waaw, parce que dafa am loo xam ne jaru ko daal, da koo jaru parce que moom moo leen ko jaay te jënd nañ. Waaw, lii dafa yàgg, ça fait des années te soo coow suuf fa moo baaxut.
Dëgg la.
Waaw, li ça fait des années. Waaw.
Coow
Ndegam
bugguma lo man bugguma coowal suuf.
Waa mboolu sama waa ji.
Sama waa ji, tubaarkàlla.
Mbaa yaa ngi waaj?
Non, c'est que
Maa ngi waaj bu baax a baax.
C'est que Awa, c'est que Awa, xam naa dafay regretter parce que ñoom prix biñ jëndee affaire bi jarul lool, maanaam dañ koo dóor kurfañu karam boo xam ne bi mu siggee après lay doog a xam ne kurfañ bi kii na. Xëy na ñu toog.
Waaw, waaye boobu C'est trop tard parce que moo dem ci déglu ma, kaay ma wax la Roxu, man su ma ñëwee ci yow ne la Roxu, man kat dama bëgg lii, yaa ngi dégg, ma jënd lool ci yow, ma dem ba ci biir xam ne loolu jarul loolu Allemagne, man maa ñëw envers toi, yow ñëwoo envers moi, du dëgg? Ba pare àddina am ak ñàkk fi lañ ko fekk, ba pare yàqule dafay dal doomu aadama. Fii am na ñoo xam ne tey ñoo ëppoon Awa daraja, ëpp ko dignité, ëpp ko lépp ci àddina, te bañ yàqulee dañoo toog ànd ak seen ngor. Awa dama bëgg mu toog jàpp ñàmburam, ànd ak ngoram.
Am na ñu ne jaayu dafa tayle, dafa tayle, délai bi passé, kenn delloowu ko.
Parce que
Ah, am na ku ko bind fii de.
Waaye ba tey moo ne ñoo nekk ci dëgg. Rox, soo taylee délai bi passé, dama ne la déggoo li ma la wax sànq, xanaa nee naa la or bi fi ne nii, or bi fi ne nii moo ngi ci 100 euros gramme. Soo ko yóbboo crédit municipal tey la ko 25 euros lañ lay jox gramme, su passé dañ koy jaay te doo jot dara. Wala déggoo ma? Ah, benn la di tey la ak jaay yëpp, nañ leen waxante dëgg. Awa nit ku baax la, amul morom, généreux na, mën na sonn ci ni man sama foire bi mu ngi ci sonn di ma dugalal di def yëpp. Ba ma ko waxee ñaata nga bëgg ma fay la, dafa ne ma man du ma la fayeeku, sama yaay nga, dinaa la publicité ci gratuite.
Dëgg la.
Waaw, nit ku baax la, waaye nag dafa am loo xam ne comme waratu man su ma doon moom ay YouTube yi yëpp dama ciy génn, na bàyyi yooyu daal, nit ku baax la. Moom dafa bëri valeur.
Rox su mbaa yéen defuma écho wu ma, aw ma écho.
Non, amoo écho. Wax dëgg Yàlla yonent bi fi mu toll nii moom loolu.
Waaw, Rox moom da doon laay faat tey xanaa.
Mu cee jotaat, xam naa toog na rek, xol bi metti na rek mu petaaru. Xam naa xol bi jeex na mu petaaru. Ba pare lii tamit pour ñi nga xamante ne suñu borom dalee na may mboolu, yaa ngi xaw a écho tuuti. Comme tey suñu borom bu la tàccoo fii, da nga fiy gis ñoo xam ne suñu borom dalee nay tàccu, ñu topp artiste yi fooy seen alal ba mu jeex. Tey boo nekkee ci dans la merde, kenn du la ci fekk, te bari na de, boo doon lim du jeex. Gis nga nit, même boo yoree àdduna ak li ci biir, da ngay def tekk. Boo nee tekk tekk wan la yoon. Muy artiste yeeg muy lépp lu mënti xew ak xamoon nga ni temps yi Awa Balde ay temps, Awa Balde sama xarit la, Awa Balde ji foo ko dégg, Awa Balde nangam sangam, mbokkum ndeyum xawma na nag Balde. Tey dangaa déggati kan moo mentionné te Awa Balde? Dégg na déggati kan moo wayete Awa Balde? Awa tamit am na foo xamante ne elle a foutu, elle a foutu la merde, elle a foutu, parce que xale bu Yàlla tàccu la woon, mais dafa foowe alalam, dafa foowe alalam. Géwél yi, boo yoree sa alal ak artiste, dañ la koy lekkal ba mu jeex. Noonu lañ jàppoon Collé Faye naan ko siraay sa yaay, muy ñuqi di joxe lu xew ñu patronné ko. Mboolu, da nga am écho, xaaral ma tëj sa micro. Mboolu, da nga am écho moo tax. Est-ce que yaa ngi dégg? Collé Faye yaa may ràccal dëxin. Xale yi fi amoon tubaabu millionnaire yeeg milliardaire yëpp, seen xaalis bi xaaj bépp artiste yee ko lekk ak géwél yi. Da ngeen di yeewu.
Roxo Collé Faye Collé Faye sax Investir na.
Xam nga tey jii Non, non.
Investir na.
Waa Xam naa ne man waxuma sax ñàkk naa bañ a investir, mais man damay lim rek. Man waxuma sax ne amu, mais maanaam damay wax ñi artistes yi lekk seen xaalis ak géwél yi, parce que su ma waxee Awa tamit duma ko bàyyi moom it.
Dëgg la. Artiste kaay ma la gis nga kaay ma la gis nga Nit mën nga may géwal, kaay ma wax la dara, gis nga nit mën nga may géwal, waaye bul abuser, parce que xëy na am nga sa fukk mbokk yoo xam ne sa néegu maam, waxuma néegu ndey sax, sa néegu maam ñoo ngi ci ginnaaw xiif te xamoo leen. Demal nga gëstu leen, parce que ku nekk am nga cosaan, du dëgg? May géwal ci juddu la, ci aada lañ ko fekk, waaye tamit doo abuser. Gis nga artistes yi, soo leen toppee da ngay dem ba da ngay def.
Waa léegi tey jii, ah yaa am may ma tuuti ma ñëw, parce que dafa am koo xamante ne muy Babacar Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, paix son âme. Babacar Lo dafay jóge woon États-Unis indi fi ay milliards. Babacar Lo dem na ba benn instant buy dem, Kalandoo lay jël. Dem na fi ba benn instant, boitam bi mu amoon ci côté Ngor Almadi bee, jour ba muy génn matériel yi di ko jaay, waa salle de vente yi ñëw, maa ngi noonu taxaw, maa ngi taxaw. Babacar dem na ba mujj gi njëgu taxi sax amatu ko, ba ni koy Yàlla jëlee, ba ni mu feebaree, ba ni muy gaañu. Lii message la boo xamante ne ñun ñëpp ku ci nekk danga cee war a jàng, parce que gis nga nit ki bu la Yàlla joxee wërsëg, jox la teraanga, dangay teey nga dal. Nekkut ñi ñëw ci yow ñëpp dañ la bëgg te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne li nga yor moom lañ la toppee, bis bu jeexee dootoo leen gisati. Te Awa moment boobu la toll. Awa dafa tolloon moment yoo xamante ne te Awa dafa généreux. Awa xaalisam sénégalais yee ko lekk, Awa xaalisam géwél yee ko lekk ak artistes yeeg boo doon lim fii tey du jeex. Mu nekk xale bu naïf, nekk xale bu naïf, pasar pasaree alalam. Te tey mu ngi nii, bi mu nekkee dans la merde gisul kenn, gisul kenn. Dafa nekkoon jeune, Yàlla teel koo tàccu. Mais tey xam naa ne la mu yoroon tey bu ko yoraatoon dina toogee neneen noo xamante ne du toogee noonu. Xam nga réew mi moo toll foo xamante ne bu ñu ko nëbb, moo tax fii même bu la suñu borom teralee sax nëbbatul, bul nekk ngaaka. Fréquentel ña nga doon fréquenté, bul wut xarit yu bees. Mais xale yee nekk complexe, da nga ciy gis ku Yàlla tàcc tuuti, sa xarit da nga doon àndal nga bàyyi leen, yaa ngi jéem a fréquenté ñoo xamante ne ñoom nga tollool niveau, di jéem a teg sa tànk foo xam ne waroo faa teg sa tànk. Diiroo koo yamal mbagg, cuuj day xam lekkam. Li bëy daan dundee ba màgg am ci sikkim bi laay mën na cee dee, nañ waxante dëgg. Mais xale yi ñoo gaaw a teel a yéegal étage. Te boo waxee Sénégal neexut a waxee, dañ naan la da nga iñaan, dañ naan la da nga soxor. Te alalu tubaab alalu jinne la, du taxaw. Alalu tubaab boo ci réalisé wul nii, barki Seydina Muhammad day dem, parce que tubaab du nit, tubaab jinne la, seen alal alalu jinne la. Comprendre nga? Ana kii, am na ñu bari tey. Ana tey ay Munziru Ñas, ana Munziru Ñas? Kooku fi mu toll kenn déggatu ko, kenn gisatu ko.
Ak Babacar Lo ndeysaan.
Babacar Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Babacar, Babacar, Babacar.
Kii de Jokkumba.
Babacar Lo ku baax la.
Ba pare dégg naa Babacar Lo feebar na ba nekk ci feebaram, te ba pare ñi mu doon jox teraangaam ñu ci bëri ñoo xam ne ñëwuñu fekk ko fa seet si ko. Kii nee na mbay wëndeelu. Non non, mbay sax moom Pikine la dëkk. Mbay dalay jaay costume, ñëw sa soirée maye 1000, wëndeelu ba sonn may la ko, soo paree mu xaar la ci bunt bi ne la encaissé waat xaalisu costume am. Mbay mësta dox ci yooyu. Mbay nandite la, Pikine la dëkk, koñu siraat. Mbay 1000 la yor, wëndeeloog moom ba sonn jox la ko. Dëgg la.
Bu leen ma rey waay.
Mbay 1000 la doon yor, wëndeeloog moom ba sonn jox la ko. Ba pare tubaarikàlla costume yi Papa Thione doon sol, mbaye ko ko doon jaay. Bu soirée bi tasee danaan Papa Thione fay ma, Papa Thione yëkkati alal ju bari jox ko. Mbay moom moo daan jëlee ci ñoom.
Ndeysaan.
Mbay Waaw, moom Pikine la dëkk, nandite la, koñu siraat la.
Pikine dafa neexoon nag. Ak yow rek sax xamoon nga kulu.
Xam naa kulu bu baax ak ñoom yu kii ne Paco Jackson Thiam. Paco Jackson Thiam ay $1 la doon maye, nit ñi foog ne ay euro.
Man kulu moo nekkoon sama gaañ, kulu.
Dëgg la.
Ci kulu.
Kii ne Paco Jackson Thiam.
Route des Almadies yee suñ soirée sénégalaise yi.
Paco Jackson Thiam ay $1 la doon maye. Boobu ñun ay xale lañ, dañoo foogoon $1 yi ay kii la. Bi ñu man après man bi ma xëmmalikoo laa xamee ne ay $1 la doon maye.
Rawaan Jaañ.
Waaw, mu
ñu neex rek xamoon nga Rawaan Jaañ?
Xaw ma ko. Kii ne kan kaay nag, am na ci ñoo xam ne tey jii jeexaluñu de. Am na ci ñoo xam ne jeexaluñu de, dañoo nëbbatu def tekk bi. Am na ñoo xam jeexaluñu de, ñu ngi toog. Mboolu da nga am écho. Mboolu da nga am écho, am nga écho bu fort. Am na ci nag ñoo xam ne jeexaluñu, yëfu nanditage lañ def. Dañ leen di wan ne mel ni dañoo jeexal pour ñu fàtte leen, pour ñu bañ leen a toppee dara, mais jeexaluñ de, ñu ngi toog ci ay milliards. Am na ñu jeexal, am na ñu jeexalu.
Ma am écho, xaaral ma wàcc yéegaat.
Waaw, da ngay wàccaa nga def demande, da nga am écho kay.
Fomp sama téléphone ba mu set wecc.
Waaw, noonu ngay def.
Ok.
Am na ñoo xam ne jeexaluñ, dañoo reculer rek toog. Non, dëgg la. Fii sénégalais ay nitu intérêt lañ. Boo yoree doo xam ki la bëgg. Kii naan jël ma ngir Yàlla. Chéri, ma jël la pour lan? Danga am looy wax. Bu fi kenn jàllale pip.
Allo.
Waa.
Taruk, ça va?
Chéri, ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Bien.
Taruk, ma soxla woon sa numéro ngir Yàlla, bu fekkee mën naa ko am.
Waa, su ma paree léegi dinaa la ko yónnee.
Waa, baax na. Dañ ma may visa léegi, pa kii bi laa bëggoon def, dimbali ma cagnotte rek, dañ ma may visa kii.
Dëgg la, amul benn problème. La chéri, dañ laa may visa, waxal sa mbokk ñu jëndal la billet. Man defuma social de, wala nga dem ci Californie. Man defuma social, nga baalal ma rek. Visa, billet gën a yomb visa. Ku dem ba lijjanti sa visa, billet warulaa mën a të. Waxal say mbokk ñu jëndal la billet, wala nga dem ci Kali mu jëndal la. Man defuma social. Wax dëgg Yàlla yonent bi, yii fii ñëw rek accidentellement la fiy ñëw. Comme keroog ki gaañu woon noonu, kooram bi loolu noonu dafa xawoon a sensible, parce que ku kooram toog ay mbokkam bëgg koo suul, mënuñu koo suul, looloo taxoon. Mais man duma def social. Ki dem ba déposer sa visa, fay ay pour procédure mu génn, visa moom moo gën a métti. Billet mënulaa téye Sénégal.